Leen sant, di sant aussi waa koñ bi, waa rue 19. Yéen ñëpp maa leen di sant parce que yéen ñëpp gis naa ni génn ngeen. Am na seex ñoo xam ne abale nañ seen balcon pour meeting bi, donc awma seen fay. Wax ji nag du yàgg parce que toogaay bi yàgg na trop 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 trop. Li ma di mën a wax rek mooy ñun dañoo war a jóg jàppale suñu bopp, ànd ak Cheikh Ba, jàppale Cheikh Ba. Jàppale wuñ ko, suñu bopp la ñuy jàppale. Tey jii bu ñu xasee ba jóg di ànd ak donc Cheikh Ba, c'est pas pour ses beaux yeux, c'est pas parce que aussi nit ku baax la, mais c'est parce que moom mooy njëriñu Médina. Nañu yeew xam ni même booy topp nit pour ay valeurs yi muy incarné comme Cheikh Ba, dañ koy topp parce que moom moo mën a yóbbu Médina fi nga xam ne moom lañ bëgg mu yegg fa. Te Cheikh Ba, dégg naa ñuy wax ci waxu liste Cheikh Ba, mais Cheikh Ba ay vainqueur rek la àndal. Tey jii boo seetee mais
Mu def affaire 3FPT, mais li ñu wax mooy mu teg jumtukaay boo xam ni moo xam ab conseiller la, moo xam ab guichet la, boo xam ni bu xale bi ñëwee dinañ ko wax fan la war a jaar. Loolu mooy rôle mairie. Mais comme ñoom jànguñu, xamuñu lu ñuy wax, dañuy tëral di dem rek, xaste rek, saaga rek, sos rek. Loolu mooy seen métier. Formation, éducation, ñun on a pris l'engagement, ñu nekk sama ginnaaw ñëpp, de restaurer l'école médinoise, parce que xam nañ ni les résultats ne sont pas bons. War nañu am lu gën lii foofu di tàggat xale yi, di leen former. École bi dinañ ko defaraat bu neexee Yàlla, grâce aux moyens de la mairie, mais grâce aussi à nos partenariats, parce que ñun dañuy fàtte ni ñun dañuy yàgg fii ci administration. Am na loo xam ne mën nañ ko, même bu dee à l'extérieur lañ koy wuti, xam nañ ko, mën nañ ko, mën nañ defaraat école médinoise, tabaxaat école yi ba def ci leneen loo xam ne xale yi dinañ gën a jàng, gën a am ay résultats yu baax. Mbir mi dafa bëri. Boo xoolee artisans yi, mais artisans yi, il faut ñu former leen, il faut menuisier yi ñu wuti leen des centres d'usinage loo xam ni ñoom ñëpp a koy bokk, mu wàññi seen coono ci usinage bi ñuy def. Loolu suñu mbébét la loo xam ne dinañ ko def. Ak ñi leen di fekk si organiser leen ba ñu am ay coopérative ak yu demee noonu, améliorer seen condition de vie. Li ma siy teg rek si biir loolu, li ma siy teg mooy di am ñett, ñeent wala juróom yoo xam ne nag nga xam ni saa su ne ñu ngi ñuy jàpp, di ñu saaga, di ñu wax lu ne. Ñooñu moom tëkkuwuma leen, waaye dootuñu mën nekk ci maire yi. Loolu moom nay leer. May wax ni non, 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 man may wax ci beneen mbir, diaspora bi, parce que yéen ñi fi nekk, ku fi nekk am nga mbokk ci diaspora bi. Demoon naa def benn tournée en Europe. Incha Allahu semaine bii bëgg nañ dem Amérique gisantee diaspora bi, parce que ñun ñii ñëpp ku nekk am nga doom wala jarbaat wala sët bu nekk biir diaspora, te ñooñee ñoo ñuy jàppale. Donc dinañ dem seeti leen. Te li ñu bëgg mooy, te yoon may nañu ko, bis bu ñu amee conseil municipal, ñu jël ñett ci waa diaspora bi ñu bokk ci conseil bi à titre consultatif. Loolu incha Allahu dinañ ko def. May terminer nag, foofu laa bëggoon terminer te foofu laa war a terminer, di gërëm, di sargal Youssou Diallo, ndax lii yëpp, wax dëgg, lii yëpp bu amee moom la ak waa rue 19 yi ñu fekk fii. May gërëm waa rue 19 yëpp, di leen baalu ak parce que def nañ fi bruit tey bu bëri. Mais Youssou, vraiment tu as montré que tu es un frère, Tu as montré que tu es un militant digne de la cause juste bi nga xam ni moom la ñuy xeex, mooy le devenir de la Médina, mooy l'émergence de la Médina. Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di rendre hommage à votre épouse, vraiment di ko gërëm, di ko sant, di gërëm waa Rue 19 yëpp, particulièrement la famille Diall, fortement éprouvée, parce que keroog la famille Diall a été éprouvée. Ñëw nañu fii yëkkati fi ay kàddu yu ñaaw yoo xam ni prétexte bi te kër ga la jóge. Waaye Youssou, gàcce ngalaama, effacé nga loolu yëpp. Fii dara lu ñaaw jubu fi, wax nañ fi lu rafet, wax nañ fi avenir du Médina, te incha Allahu ensemble on va gagner au soir du 23 janvier. Ma leen jox dig daje une prochaine fois. Jërë ngeen jëf.
Dak Medina, Dak